Waaw, fi mu yéen a ngi seetaan combat Balla ak Baboye ak Bombardier. Waaw, lii le 16 avril 2006 la woon. Waaw, gis nga de, àdduna moom nii la. Balla, Baboye ak Bombardier bi mooy, yaakaar naa, victoire bi gën a mag bu Baboye. Waaw, bi ñëpp a doonoon favori nga xam ne moom mooy Bombardier. Ñëpp a ne woon Bombardier da koy rey, mais gis nga Baboye de, waaw, ak jàmbar ja ak fulla ja. Gis nga nu mu bëree ak ki nga xam ne mooy Bombardier. Gis nga combat bi ñu léewtoowe, gis nga Baboye dafa jege trop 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 ki nga xam ne moom mooy Bombardier. Da ko jege, da ko jege, da ko jege. Gis nga deuxième action bi, gis nga booy xool Bombardier dafay lancer coup. Waaw, dafay lancer coup, mu éviter ko, ñu jàppante, mu génnaat, Bombardier lancé waat coup ne da koy duma. Fekk moom am na benn xel mi daal moo ngi nekk ci tànk droite bi rek, tànk droite bi nga xam ne Bombardier jiital na ko ci combat bi. Gis nga bu mu si nee jàpp ba ne ñiip, ba ne ñiip tànk bi rek, gis nga da ko dëj mu toog. Waaw, da ko dëj mu toog, Bombardier jàpp bopp bi. Waaw, mu nekk victoire bu rëy. C'était le 16 avril 2006, fële la woon ci Thiès. Sidi Diakhaté organisé woon ko. Mu nekk combat bu mag, combat boo xam ne kenn du ko fàtte mukk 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 mukk. Waaw, tey lii laa leen andiloon archive Baboye daan Bombardier le 16 avril 2006 fële sa Thiès, organisé par Sidi Diakhaté. Waaw, combat boo xam ne vraiment kenn du ko gaaw a fàtte. Waaw, kii mooy Baboye la Marodi, moom Bombardier la B52 de Mbour. Waaw, combat bi day des ci histoire lamb, day des ci histoire lamb. Waaw, nekk combat bu neex nag. Waaw, combat bu neex li mooy wane daal Baboye moom amul ku mu mënul dëj, amul ku mu.